Jigéeni département yépp ñoo tasee fal ma te gënuma leen. Kon nag duma tàyyi di leen remercier. Maa ngi leen di remercier au nom du ministre Ndeye Saly Diop Dieng, au nom de Macky Sall. Madame la ministre, ñu ngi lay nuyu ci turi comité consultatif départemental bu Nioro du Rip, di nuyu honorable Jéema Ndiaye Ba, di nuyu leader politique yi fi teew yépp, di nuyu le préfet, di nuyu sous-préfet yi, di nuyu mairie commune yi, di nuyu képp kuy kilifa teew fi, kilifa diine yi, kilifa aada yi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen tatagal, di wax ne madame la ministre, ñun comité consultatif de liñ jooy rek mooy liñ yéex a jot ci yow, ndax 2010 ba léegi su fekkoon ne ñu nag Ndeye Saly Diop Dieng la, fi ñu toll nii dépassé nañ ko. Waaye nag lii la Yàlla dogal. Waaye ba tey nag réccuwuñ ci dara, madame la ministre, ndax li ngay liggéey gis nañ ko. PADES bii li nga ci def, 313 personnes yi bénéficié wu ci fonds yi nga joxe ci sàqum jigéen ñi, ñu ngi koy rafetlu. Trois communes yi mu nekk, bëgg nañ, madame la ministre, ñu yaatal ko ci 15 communes yi, ndax ñun amuñ ku dul yow, madame la ministre. Madame la ministre, jigéeni département Nioro bañ la amee rek lañ am fierté, lañ am yaakaar nag, xam ne seen aajo faju na, ndax ku xam jigéen xam ne jigéen ñi sonn nañ, sonn nañ trop trop trop. Banque yaa ngi leen di bugg a rey ndax seen intérêt yi dafa bëri. Waaye madame la ministre, keroog bi ñu amee Ndeye Saly Diop Dieng lañ ne loolu yëpp dina jeex, ndax financement yi dina ñëw ci jigéen ñi incha Allah, ndax commune boo dem jigéen ñaa ngi def transformation citron miel, transformation fruits et légumes, transformation bu nekk jigéen ñaa ngi koy def. Waaye madame la ministre, li manqué mooy financement ak matériel ak suivi, te loolu yëpp bañ la amee xam nañ ne dinañ ko am. Madame la ministre, jigéen ñi ñu ngi soxla matériel de trituration comme bi nekk Taïba Niassène. Suñ ko élargir ci communes yi, ndax buñ dee wax émergence Sénégal, jigéen ñi la. Matériel boobu buñ ko élargir woon ci communes yi, madame la ministre, yaakaar naa développement bi dina yaatu. Madame la ministre, jigéen ñi bëgg nañ ay camion frigorifique, ndax ku ne xam na ne la demande en produit halieutique dafa bëri fii ci département Nioro, te buñ amoon camion frigorifique di mun di uti suñu jën yi, ndax pisciculture bi développé gul noonu ci Nioro. Suñu utijee suñu jën yi ñëw, su ko ay commune amee, ñu placé ko ci ay dëkk di jaay. Bu jeexul nga def ci sa camion, bu jeexee ngeen jël di jaay. La jigéen ña produire ca dëkk ba, mën ngeen ko dugalaat ci camion yóbbu ko, bu ngeen demee jaayi ko. Madame la ministre, di la wax ne jigéen ñi li ñuy transformé léeg-léeg dafay yàqu ci seen loxo ndax amuñ fra nga jàppale leen, ndax dañ koy jënd ci ñoom dem di ko jaayee ju lu cher, madame la ministre. Te jigéen ñi sonn nañ, te góor jàmbaar lañ. Jigéen ñi ñooy njëkk a eewu góor ñi, fajar la ñuy jóg. Xam naa sëy yi sax am na rëq-rëq. Loolu yëpp li koy def, nga xam ne jigéen ñi dañoo crédible, ndax luñ leb dinañ ko fay. Madame la ministre, bugg nañ nga accompagner jigéen ñi bu baax. Madame la ministre, bugg nañ ay ferme ci communes yi, ferme yoo xam ne dañuy am ay géniteur def ko ci, mu changer race bi. Bu changer race bi, bu changer race bi, race yi mouton yi. Waaye madame la ministre, loolu moom balañ koy ñemee laaj nga dimbale ñu ci, dafay fekk ñu lutter contre le vol de bétail, ndax càcc gi bëri na, madame la ministre. Te ñu ngi créer benn kii boo xam ne bu ñuy wax lutter contre le vol de bétail, ki ko jiite di Boubacar Biteye à Dakar. Fii ci département Nioro am nañ coordinateur bu ñuy wax Lassana Traoré, mu nga nee toog, mu ngi góorgóorlu lool ci càcc gi, waaye càccam jur gi bëri na, madame la ministre. Ferme yooyu buñ ko amoon ba am géniteur muy changer jur gi, tiit nañ ndeg càccam jur gi, madame la ministre. Madame la ministre, bugg nañ couveuse, parce que poussin yi jigéen ñëpp a ngi yar ay ganaar, te ñu ngi koy jëndee ci poussin yi ay Dakar, ay Tëngéej, ay fu nekk. Madame la ministre, bu ñu amoon couveuse ci commune yi, yaakaar naa ne bu soobee Yàlla loolu dina baax ci ñoom. Madame la ministre, suñ yaakaar yépp yow la, gannaaw Yàlla suñ yaakaar yépp yow la, te xam nañ ne doo tas suñ yaakaar, di nga ñu dimbale, di nga ñu jàppale. Suñu mbokki joolaa yi ñu ngi fi yore seeni mbaam xuux Te ñoom it financement, parce que ku xam mbaam ku xam ne di nga am local boo leen def ak ñam boo leen jox. Te madame la ministre, aliment bi dafa cher. Madame la ministre, jigéen ñaa ngi yëngu ci mbay mi te du ñuy am jiw, du ñuy am suuf. Suñ amee suuf it, madame la ministre, du ñuy am jiw. Bëggoon nañ ñu boole ñu ci opérateur économique yi, ñu dañu jox ci jiw, quota jiw yi ak intrant yi, ñuy jëriñu nu góor ñuy jëriñoo. Madame la ministre, tey boo gisee sa docteur, da ngay wax sa feebar, soo ko waxut yaa ngi tardé.
Ndaje bi nu daje tey, man damay am mbégte pour ma jël fi kàddu ci fànn yu bari nag. Du ma mën a wax yëpp, waaye yi ma ciy feeñal rek moo di benn bi nga xam ni moo jëkk, mooy madame le ministre, da nga ñëw ci département boo xam ni Macky Sall lépp la fi def. Da ngaa ñëw ci département boo xam ni Macky Sall lépp la fi def. Demuma ba Dakar di ko wax, maa ngi toog fii jàkkaarloog waa Nioro di ko wax. Boo demee Nioro, Nioro dafa soppeeku, Nioro dafa changé. Ku xam Nioro, xam bu baax Nioro, xam at yi nga xam ni Macky li mu fi def, li fi taxaw ci Nioro, nga xam ni Nioro soppeeku la. Kon ñu ngi gërëm Macky Sall bu baax a baax. Yow mi ko fi ñëwal, ñu ngi feddali, ñu ngi feeñal ci sunu kanam ak sunu wax, sunu mbégte. Mais yow tamit am na nu mbégte ci yow, ndax léegi ba ma nekkee ci biir oto bi, maa ngi lay jëw di wax ni ministre nii lañ ko soxlaa. Ministre poste politique la, te yow yaa ngi taxaw Macky Sall, yaa ngi dox, yaa ngi wax, yaa ngi dimbali, yaa ngi jàppale. Ñu ngi lay seenu fépp, ñu ngi lay gërëm di la sant. Loolu lañ ko bëgg nga nekk fierté nag, fierté pour nous les membres du Haut Conseil des collectivités territoriales, parce que Yàlla dafa la boole woon ak ñun. Macky Sall jëlee la fa, nommé le ministre, nga nekk fierté pour ñun, nga nekk aujourd'hui exemple ci ministre de la République. Fépp fu ma la gis, sunu mbokk yi di Haut Conseil ñi ngi ànd ak yow, te bu nu amuloon fierté boobu du nu ànd ak yow.
Mu tàng trop, waaye yow ak sa délégation, fuñ dem muñal nga nit ñi, déglu leen bu baax a baax. Ñu ngi lay gërëm di la sant ci loolu. Nuyu ñi nga àndal ñëpp nag, di nuyu di sant autorités yi fi nekk, muy député Jéema Ndiaye Ba di suma rak, Matala Fall au conseil, maire yi fi nekk yëpp, ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu aussi ma sœur Ayo, directrice PADES, di nuyu mbooloo mi yëpp. Ñun nag góor ñi, suñ ñëwee fii ci fête gii nga xam ne seen ministre moo ñëw, yéen jigéen ñi di leen seet si, ñu ñëw taxaw fii parce que ñaari yëf moo am. Seen ministre daf ñu ko jaral ci li mu wane, mais yéen itam ngeen ëppal ñu ko, ndax li ngeen di taxaw, di taxaw askan wi, di taxaw fii ci Nioro, di taxaw également sunu bugg-bugg ak sunu soxla. Madame la ministre, plaidoyer yi wax nañ ko fi, duma ci dikkaat. Li nga xam ne jigéen ñi soxla nañ ko, yaa ma ko gën a xam, parce que sillonné nga réew mi yëpp, yaa ngi ci lu bari ci affaire jigéen ñi. Fii xam nga li nga xam ne moom la jigéen ñi mën a def. Bassin arachidier la, ñu ngi fiy bay mboq, ñu ngi fiy bay dugub, ñu ngi fiy bay yeneen. Am na yeneen opportunité aussi yi fi nekk, muy baabalong ak yooyu yëpp, xam nga ko bu baax. Li ñuy wax rek moom mooy que ne d'abord président Macky Sall xam na li nga xam ne moom la war a yóbbu réew mi ci kanam. Nioro desu ci ginnaaw, ñëpp wax nañ ko fi. En 2008 ñëw na seet si ñu fii Nioro, mu métti trop. Ah, ñu naan Nioro dinañ ko rayer de la carte, amul assainissement, amul dara. Boobu ñu ngi ko doon xeex, mais bi fi ñëwee gis li fi am, daf ñu dig ne ah, su ma Yàlla mayee kàttan, dinaa leen defaral dëkk bi.
Yàlla may na ko lim dige woon, def na ko, def na ko ba west. Ñun ñëpp kontaan na ci bu baax a baax. Ñu ngi lay yóbbante këram boobu amul app, wante yemul ci loolu, def na fi leneen lu bëri. École de formation yaa ngi ci, mu ngi fii Nioro. Yoon yi nga xam ne ñoo doon relier Nioro, sécuriser na ko, defar na ko. Léegi nag li ci des, yow yaa ngi ci taxaw. Moom mooy que ne suñ population, suñ jigéen, ñu gën a farlu, gën a xam ne liggéey moom ñun ñoo ko war a defal suñu bopp. Ci loolu man dinaa ci xaw a gàtt rek, ñaax tuuti ci économie. Lii nga xam ne moom mooy soxal dëkk, moom mooy dañuy produire, dañuy defar dara, te yéen a ngi ci. Da ngeen di jàng métier, jàng li ngeen di def ba pare di ko defar, ñu boole leen nag ak financement. Loolu su amee, réew day jëm kanam. Réew nag pour mu jëm ci kanam, mu ngi jógee ci ay gox. Gox comme Nioro, li fi am na ngeen ko xam, fonk ko. Li fi am, wax naa ko, mooy dugub, mooy gerte, mooy mboq, mooy li leneen yi nga xam ne ay tamaate ak yeneen yi nga xam ne ñu ngi koy bay ci Babylon bi, ak yi ngeen xam ne mooy artisanat yi ngeen mën a am, xam ngeen ko bu baax. Loolu ministre bii jàpp leen ci, jàpp leen ko bu baax a baax. Man xam naa ko, xam naa ni nga xamee ne moom la doon doxalee ba muy avant mu nekk ministre. Njëkkee ko ci quartier di defar développement jigéen. Donc suñ ko santee, xam na ko bu baax développement.
Madame le ministre, yaa ngi ñuy jàppale, yaa ngi ñuy dimbali, ndax xam nga ne loolu moo tax président de la République teg la fi mu la teg. Nit ñi dañuy xool ne madame le ministre ministre la, waaye am na leneen lu ci rax. Te loolu ngeen baal ma, tey politique guñ, waaye madame le ministre mi, képp kuy jigéen te bokk ci APR Yaakaar mooy sa présidente. Gannaaw président de la République jiite ñëpp, nekk bàyyi ñëpp, nekk kilifa ak ñëpp, dafa tànn madame le ministre ne ko yow yaa wóolu pour nga téyel ma jigéen ñi bokk ci sama parti ñëpp nag. Loolu confiance raw nga mate ko nag, di ko doxe, di ko waxe, xaajale woo kenn, séparé woo kenn, ñëpp nga émele au même pied d'égalité. Fooy demit ñëpp ngay woo. Loolu la kilifa di doxee. Ma la ci sant, di la ci gërëm, di la ñaanal Yàlla fépp foo jaar Yàlla na fa yiwu Yàlla jublu. Madame le ministre, département Nioro, président lu mën def na ko fi. Gis nga biir commune Nioro foo jaar tali la, biir commune Nioro foo jaar lamp la. Plus de 558 villages nekk na ci département bi. Taux bi ñu amoon ci électrification ak bi ñu am fu mu nii ci ay président Macky Sall, ñëpp xam nañu du benn, te maire yi du ñu bàyyi ma fenn. Kon danañ ko sant, danañ ko gërëm, waaye madame le ministre, comme niñ lay waxee, nga yokk sa loxo ci jigéenu département Nioro. Waxal ñu président ne ko mu gën a puus rek ba commune yëpp fooy dem jaar ci tali bu ñuul ko, yokk ay loxoom comme ni mu koy defee ci PUDC ak ci feneen ak feneen ak feneen. Gis naa fi léegi waa banque IMCEC. Xam naa ne banque yaa ngi sonal jigéen ñi, waaye IMCEC moom bokk ci, ndax gis naa ñuy wër ci commune yëpp. Ma leen di ñaan ngeen dajal commune yëpp nag. Kon sama kàddu foofu laa koy yemale, tëjee ko ci nit ñi nañ am fulla ak fayda. Ku la nekkal nga nekkal ko. Te benn aaya it danay dégg jàngkati Alquran yi di ko wax: man laa yaskuru naasa laa yaskuru Allah. Ku dul gërëm nit doo gërëm Yàlla. Waaye war nañoo gërëm Macky Sall, jaarale ko ci soxna sii toog, su tedd sii toog, nga xam ne féewalewul, jaxasewul. Konoon jeeg du am maanaa ji du ñëw ci tribune bi toog topp. Nit ñi kat am nañ fulla, am nañ fayda, ba boo leen faalewul kenn du la faale. Waaye ndokk nag bañ la falee ministre, nga faale ñëpp, faale waa Saloum yi. Yëf yi njëkkee wut ci yow, te biir na ma di du ci yow ci kattanu suñu borom.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez.
Sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.